Tukul ndax maa koy tàngal, best man ni nga moo dàq tàngal rëboolu nice. Kon lan ngay ñàngal kuy rap fii, man maa lay jàngal.
Dofuma te gën a jàpp ma dox ci mbedd mi ñuuxu loo te sàccu ma supporté bëri ni ko kon ak tàccu ma rappeur yi mënuñ duul nit ba càttu ma.
Magaw si gémmi doo ma sa classe, toog leen tukul may seen référence. Rap gal seen lay sotti essence, tal leen ñoom ñëpp ñi ñaani audience.
Ñoo leen di song te duñu gaaree, kon yéen booy mënu leen ñu baaree. Ñun fu nu neex la ni ndey jaaree, parce que li ñu rap moom moo aare.
Dugal si ñun tey rek ngay dee, ñoo lay jàngal ABCD. Soo ñu toppee di nga DCD, soo ñu séenee pareel sa dee.
Da nga doon jaay juko gun rot fekk fi gaynde rap gal seen man gisumay em su ma fi man na taylee. Dama jëlale sans bopp lu faa mi génn pour rey leen. Danga ma doon jaay xetu xeeñ jeng sala gën a day leen.
Ñii rap fii ñëpp laa nar a faat, te ku ma kalaas dinaa ñasataat. Li ngeen di rap fis dégguma gaat, te ku ma ci tooñ dinaa toj sa gaat.
Ey, boo ma xoolee nga xool sa bopp nga xam ne maa la gën a alde. Man ak yow day mel ne zoru nawetaan ak jaawa balde. Man boo ma sóoro dam lay dóoru bal nga dee. Demal nga jàngi war rax ndax sa rab bi daf may def ay ree.
Pusel ma xuus lu fa bu soxla ñëppay puus seen texte yi dama xeeñ xetu duus. Kalaas nga niga mi dégguma tuus.
Gauche droite ba mu tàng seeni kanam tala naa wax leen ñaata baram ñooy sëriñ ñu ne dong acca raam leen topp leen sunu ginnaaw yi donga raam leen.
Dangay kalaas booy fiis foo toll, ñun booy niga dañoo farax toll ngeen gandal bopp di jaare yi kolu te xamu leen suñu doole fu mu toll.
Ñun la best mind li ñuy rap di gën a fës, ku weddi laajal booy lës, ñun dañoo teel a ës. Yaa ngi dox ci leer, maa ngi dox ci lëndëm, ay ku kanam ba nga mujjee gëlëm. Ni nga andi rap man ma sotti la xërëm, boo ma tooñee dam lay ñuus doomee xaaram maa tey. Chaque jour nga ma yéene musiba fekk ma ci jàmm ak salaam. Man bu may séentu ci rap kase xoolaale ma ci mbalaxu salaam.